Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, safoo, ndamoo, tiitaro, maa ngi leen di baalu àq, di leen baalu àq, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi. Yàlla mi nga xam ne moom wér, Yàlla na leen Yàlla wéral. Maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñoo feesee prison, Yàlla mi am liberté, Yàlla na leen suñu borom liberté. Mais maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néewu jullit, Yàlla mi am yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Mbégte lay doon toujours ak contentement di leen présenter li nga xam ne moo nekk ci làmb, axlu làmb, biir làmb, programme avant, après, pendant combat. Nee naa dañoo jëm ci bis bu mag le 22 décembre ci diggante gi nga xamante ni mooy Diop 2 ak Mor Kankang. Ñu gis tension bi fi mu toll, waaye le promoteur number one Ndiaye Production moo ñu fa woo. Nee naa la làmb léegi jigéen ak góor rek, ñun ñëpp ñu ngi ci biir làmb, macha Allah. Tax na ma seet si xale bi nga xamante ni mooy Adja Fall, Adja Fall bu yëmbal, Adja Fall bu Diop 2, Adja Fall nga xam ne foo gis Diop 2 danga koy gis, muy jàmbaar, di jigéen ju mën góor, di daw lu bari nag ci yëmbal, parce que nekkul ci ginnaaw Diop 2 kese la nekk, mi si ginnaaw xale yu bari nag, ko xam-xam ko xale yi mbër yi nga xam ni ñoo ëmb yëmbal benn baraak. Ñu seet si ko, waxtaanee ko, parce que boo boolee liñ ko yéen, Yàlla na ko attan. Le 22 du yomb. Ay ca ñu nuyoog moom, nuyoog mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internautes yi, wéyal waxtaan wi. Fall, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay Feuz, di la ziar yow tamit, di ziar ki nga àndal, di leen ñaanal jàmm. Waaw, bu ko defee dañuy sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Mohamed, di gërëm suñu ñaani waajur bu baax a baax, di leen ñaanal fañ tëdd gënal leen fi ñu jógee, Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam ak képp ku fa nekk, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Duma fàtte sama doom, sama rakk, muy Ibu Ama, fils de Malaw, mu jóge fi jóge bu ñu tiis nag, jóge bu metti boo xamante ne ba tey ñu ngi koy jooy, parce que ku sësoon ci man la, ku ma bëggoon la tamit. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla nag fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, yeggalee ndawam ci àjjana yi gën a kawee. Du ñu fàttee ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi ak ñi tëdd ci kër yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla may leen wér. Ñi caabi féete ginnaaw, segam Yàlla mooy tege nattu, yal na leen ko suñu borom bi teggi te nu mu gënee, te bu leen fa jëlee Yàlla bu ñu fa delluwaat. Ñi nekk ci waydawdu yi jiitu ji, defaluñu Yàlla ñun lu baax lu tax Yàlla bàyyi ñu fi, mais ñoom it defaluñu Yàlla lu bon lu tax Yàlla yóbbu leen. Di leen ñaanal yërmande Yàlla wàcc seen kaw bi jaay Seydina Mohamed.
Ayca, ñi ngi kontaane bu baax, di la sargal bu baax, di nuyu mbokku internet yi. Mais balaa après loolu damay ñëw ci Adja Fall, Adja Fall bu Diop 2. Bu ñëwee Adja Fall, buñ ko gisul muy weex, ma ngay ñuul ci ginnaaw mbër mi. Sa diggante yaak Diop 2 ak fi nga xamante ni fi la toll léegi, ndax ba nga koy topp Diop du dara, ba tey yegg mu yegg si fii, coow li bëri, ku ne naan man bu Diop 2, seen diggante yi ñaar.
Waa, sama digganteeg Diop nag, dañ naan wax waxaat du bari wax. Sama digganteeg Diop 2 deret la, deret a ko lal, ndax suñu demee bañ naan Diop lii lañ doon ñaan Yàlla tey, ndax metti woon na ci ay combat yoo xam ne dañ daan yor suñu leket dem di keti, naaj bi tàng jër, kenn fekk ñu ci, ñuy daw, waa dégg lu nekk nag, ñu nekk jigéen, ma daan ànd ak ay góor, xam nga, daan dem ba Géejawaay, doxee yëmbal ba Géejawaay ngir lekk Diop am ndam. Ndam li mooy maanaam fi mu toll nii foofu lañ ko doon bëggal, te ñaan nañ Yàlla nag mu gën a kawe njortam. Waaw, sama ànd ak Diop nag commencement metti woon na trop, am na loo ci fekkee mu metti, wax ji bari, mais man moom këlsa laa, man gaynde laa, nee naa la bee paase gaynde laa, te gaynde laay mos a doon. Lu waaye wax mën naa koo dékku, parce que nag nit ba nga dalee wax ba tey te gisoo ci moom lu bon, kon avancement ngay gis, te ñuy wax ñëpp maa ngi avancé, ñu ngi toog ci banc de touche bi. Kon sant Yàlla rek, damay sant Yàlla, sa gërëm samay waajur yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jógee, ndax doom moom gàllaajam mooy ay waajuram, te li nit ñi di wuti ci sëriñ yi di ñàkk ay millions, Yàlla defal na ma ko. Kon waratuma def erreur, te man àdduna bu fekkee am na ñu ma bañ sax, ñi ma bëgg ñoo ëpp. Lu ci mel ni yaama mi toog, sama xarit la, sama rakk la, sama lépp la. Tinaa mii maa ngi moom ëpp na 10 at, samay njaboot ci loxoom lañ juddoo, ñu ànd ànd bu rafet nag. Fanjaay mii ngay gis chaque open press ñun ngay gis ñuy ànd, des na kenn sax muy nogay, mais ñun ñi ngay gis ñuy ànd, ñun ñooy niroo lu ñuy sol, ñun ñooy dem, ñun ñooy teewal Diop. Mais nag ñu nekk ay jigéen yoo xam te ne ay xale lañ, mais dañuy dégg lu nekk. Mais chaque jour rek dama leen di encourager, ndax ku bëgg da ngay dégg, ndax ànd ak mbër dafa metti, ànd ak mbër dafa metti. Boo amul gëm-gëm wala nga am confiance rek wala nga am dëgër laay, doo fa toog. Mais nag Diop dañoo ànd ak moom ci kaw, moom tamit mu delloo ñu lu ñu moom, loolu la.
Ayca, ànd ak mbër dafa metti. Jigéen bu nekk ci làmb rek sa taxawin day metti, parce que gis nañ baat yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci suñu kaw, dama koy généraliser, muy metti torop, mais gëmm rek taxaw samp li xale yi di wax. Mais seen diggante ñaar ñu gis fan yee ci ginnaaw mu amoon ay ñagas ñagas, ñu naan dëgg laam du dëgg, gisatuñ ko, ñëw na muy digganteem ak jeex jàmm, digganteem ak borom ngor. Ñu jógee ci loolu mu jëlaat beneen ndaanaan muy Siteu bu Ngor, ñu ne Adja ñëwaat na. Lan moo nekkoon ci diggante bi jamono yooyu?
Feuz, loolu moom waxoon nañ ci ba pare, dara nekkul woon ci diggante bi. Li Modou Lo waxoon digganteem ak Papis rek mooy am na loo xamante ne mënul bàyyante, dañuy ànd. Jóob maag moom deret la, daf ma am fu ma teg, ma am fu ma ko teg, mu yëg ma lool nag, ma nangoo sonn ci moom. Waaw, lu ma ci góobe dama koy gar. Waaw, Jóob moom sama diggante ak moom lu ma ci góobe rek dama koy gar, ndax jàmbaar la, te jàmbaar moo neex a àndal. Feuz, ku dul jàmbaar doo bëgg jàmbaar. Fii nii tey jii boo meloon benn melokaan bi nga bon, kenn du la tudd, mais en tant que nit ku baax nga faw ñu di la tudd. Waaw, loolu la rek.
Aïcha, noonu lay demee ci diggante.
Waaw, Jóob saay bu takkee jug àddunaa koy topp, mais jàmbaar la. Xam nga di dem xare doon jàmbaar dangay neex a gunge, te day dem xare doon jàmbaar, mais xam li muy fekk ji nag lu mu gën a diis gën ko arrangé. Dama ni Jóob yaay ju nangooy ndeyam, xaw ma dégg nga ma am déggoo ma. Jóob yaay ju nangu mooy ndeyam, kenn du ko teree dem. Dafa sonn nekk xale, mais may sant nag sama yaay ji nga xamante ne uuf na njabootam, uuf njabootu ñëpp, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko ak njabootam mu dund ba mbébét bi Jóob am ci moom suñu borom mottali ko, yeggale ko ci barki yonent Yàlla Mohamed. Mais nag Jóob Mor du ko jaaxal, fii lañ toog wax ko, te buñ ko bàyyi pare di nga toogaat fii wax ko.
Mor du ko jaaxal te xale yi fi mu nekk ni ñi yéen ñi ànd ak Diop de seen fit demul tuuti.
Dem suñ fit mosul dem, ñun suñ fit ak ñun ba tey. Barki Seydina Mohamed, Seydi Aboubacar rek laa yaakaar. Ba tey ñu ngeeg suñu fit, ba tey confiance baa ngi ci ñun, te bu incha allah day tëdd. Day daanu. Du moom mooy déggloo Jóob muñal, te Jóob wax na leen ko bii paase, du at yi du at yi ci topp. Incha allah rabbi le 22 ñoo ko moom ci kàttanu Yàlla.
Sa taxawaay ci li nga xamante ni mooy le 22 décembre, est-ce que mën nañ xaar Adja nu mu daan taxawee Diop 2 mu ñëwee ko tey ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang?
Su ma ko yokkul duma ko wàññi, te dama ko yokk sax nag, ndax su ma geesoo gis samay nit ñu nekk ci sama wet, ma solu taxaw gis sama mbër mu tuus open press bi fees, sama xel day gën a dal, ndax sama xel dal na. Man lenn dong laa am mooy su ma déggante ak moom Jóob combat bi mu ne ma pare nga, ma ne ko pare naa, mu ne ma kon jeex na, kon dañ koy jëli. Waaw, jàmbaar la Feuz kooku noonu, taalibe Serigne Saliou la, boo koy xool ba mu yàgg da nga naan taalibe Cheikh la. Waaw, Jóob bëgg na diine yëpp, kër diine yëpp la bëgg, mais nag dafa nekk, gis nga nit ki ngay gunge, fit mu ngi ci moom, ragal nekkul ci moom. Waaw, ndax tijji nag dëgër ko gën, am na lu Yàlla def ci moom, te le 22 bu jàllee di nga ñëwaat fii ne ma faala loo waxoon. Maa la wax loolu man.
Mor Kankang nee na du koy dóor ba mu tëdd, ñu xam ne Diop 2 xeexkat la, ne moom nee na seetaan na ko tax xam na li ci moom, waaye da koy dóor ba mu tëdd. Fa mu ko nar a jaarale yéen seen yoon fan?
Waa Diop Mor du waxee loolu xalaatam la wax rek, ndax waa dafa bari doole, xëy na ñun amuñu doole, ñun ay xale lañ. Moram ak Diop xale bu ndaw lay bëreel, xale bu tuuti bi bu xëppoo soow mi, soow bi fuy balance yi génn, ndam rek ngay gis. Mor Kankang li koy daan du ko gis, te dafa jël combat bu mu xamul. Diop wax na ko mu ngi bëre combat boo xam ne xamu ci dara, bu yeggee suuf lay xam ne combat bi xamu ci dara.
Si lay après lay comprendre ni yow gis nañ fi am na ñu ko fi waxoon mbër yu Jóob doon bëreel ñu ne.
Adversaire yi du benn.
Dama ne wow dañ cee boole koŋ, moom bu ne wow na Jóob dañu koŋ. Waaw, man maa la wax lii, ki may yëpp yóbbu su ma ko yebee ba pare ba yaay taxaw ci buntu kër gi ñaan sotti ndox mi, amatul lu ñuy ragal, dem jëli ko rek wala ñu teg fa bakkan bi.
Aïcha, ñu gis yëmbal li nga xam ne mooy làmb da ko wuy si, ñu gis gox yi nga xam ne moom làmb carrément, muy Pikine, Géejawaay, Diamaguène. Bu ñu nee kii ci làmb la bokk rek, dañuy xam ne kii ci làmb la, ndax comportement bi xale yi jigéen yi di yor, langage bi nga xam ne moom la ñuy yor. Nga yàgg lool ci làmb boobu léegi kenneewul, est-ce que tey suusul, est-ce que tey ginzul, est-ce que tey màndiwul? Loolu noonu valeur boobu nga préserver, naka nga ko réussir?
Wala Feuz, làmb nag suñu nee làmb, làmb du banditisme, du affaire milieu, du daw bandi, du loolu. Ndax Jóob moom li muy wax chaque jour rek, kuy ànd ak moom rek da ngay nekk nit koo xam ne da ngay présentable, da ngay nekk nit koo xamante ne da ngay am loo xamante ne ëllëg ak si biir fi ñu lay gis moo tax. Mais du affaire ñoo di bandi, du affaire ndax fit kenn ëpp ko kenn. Mais nag damay delloo si waat sama rakk yi, sama mag yi nga xam ne dañoo nekk ci làmb te ñu doon jigéen, ah nañu delloo si waat seen xel te xam ne avenir mu ngi ci suñu kanam. Ëllëg ak si biir dañuy am jëkkër, dañuy am doom, te image boobu da lay yóbbu fu nekk, du lay topp ba say sët ak say sëtaat, te mën na la yàq. Nañu defaraat toogaay yi te xamante ne làmb la rek. Mbër yi ñuy topp, kenn ku ci am sa xaalis, balaa ngay defal kenn sa bopp ngay njëkk a defal ak sa famille. Kon boo ci yàqee sa avenir, yàq ci sa image, après yow yaay perte. Ñun nag bu ñuy dem làmb dañuy dem ak civilisé, dañuy jënd yére bu cher, solu ba rafet, dem jàppale suñu mbër. Xam ki ñuy yóbbu moo tax suñuy dem dañuy sol lu cher, sol lu rafet, dem mu tuus mu neex, xëppoo soow mi, biru bi jóg, ñu génne feuille blanche yi foofa weex, mu daan ñu ñibbisi.
Allahu akbar, le 22 décembre daal man daal affaire bi man xam naa ne dépassé na le promoteur number one ki nga xamante ni mooy Ndiaye production, waaye man le 22 dépassé na man tey maa ñëw dëkk yëmbal kon.
Ah Feuz, gis nga yàlla bu mayee nit nangul ko ko. Jóob yàlla moo ko tàccu, ndax ku ko waxoon jamono doo yegg di nga yegg si fii du ko gëm, mais gëm-gëmam moo ko fi yegg seel. Am na doomu aadama yoo xam ne dañ lay teg loxo ba nga yegg si fii, mais am na loo xam ne gëm-gëm moo koy maye. Jóob gëm-gëmam moo ko yegg si fii, ndax bi muy bëree mbapat ba ni muy bëree premier combat, soo ne woon Jóob mën na daan kii doo ko gëm, ndax boobu ëppul sax kii. Mais xoolal fi muy dem mu ngi évoluer, ndax gëm na li muy def, bëgg na ko, te xam na ni fii la mën a jaar pour teral ay waajuram. Kon kooku day dem. Li topp ci ginnaawam nag dafa bari, moo tax mënu sañul def erreur, sañul def benn pas erreur, ndax li ko dalee buun Kër Masaar, ñàkku rab, Jaxaay, Tiwaawoon Pël, Tëngéej ba Ngaay Mexe, Tiwaawoon, Tuubaa, fu nekk la nit di jóge ngir Jóob. Leen loolu nag moom may ko boppam, yàlla moo ko may. Kon nag moom suy départ di dem, xoolal mbooloo mi koy topp. Bi muy ñibbisi fii keroog, ku nekk bëggoon ngaa mel ni moom.
Foofu laa ñëw après, ku nekk dina mel ni moom. Damay ñëw ci yaama, ñu gis keroog bi nga xamante ni Diop de mi ngi ñibbisi, daal di lancé li nga xamante ni mooy retouram ci digganteem ak nga xam ne mooy Mor Kankang. Mbooloo mi bëri, xale yëpp jóg, affaire bi doy waar. Yaama daa daw a daw a daw ba nar a damm. Yaama, lu xew?
Kontaan rek billaay. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu Adja, ñoom Panjaay ak Tina moo amaan tamit lu tax ñu topp Diop, lu tax Adja si la bokk, moom Adja mi moo tax ma gën a dugg si Diop, na man Géejawaay laa dëkk. Waaw, moo tamit won ñu lu tax ñu jàpp ko. Ki noonu boo gisee loolu amaana fu mu toll si ñun la ak émotion beeg yëpp, moo tax es boobu même buñ deewoo sax mooy loolu ñoo ko fa am, waaye yàlla lay def jàmm rek.
Loo gis le 22?
Le 22 dañ koy jëli ji rek, moo ñu ko tàmmal. Tiituñu de combat yi moom dañuy jëli ji duñ moom, ndax góor yàlla dañ indi.
Adja, bi nga demee ba ñibbi sa kër toog daal ne waa man léegi su ma deewoon nag, parce que gis nañ ne blessure bi metti na ba muy bees, macha allah. Bi nga demee ba toog sa kër daal ne war man est-ce que man war naa mën a génnaat boobu noonu, bi nga xalaatee ne sa mbër am na combat, loolu?
Ah, damaa kontaan rek, parce que dem naa ba hôpital ñu may faj, ñu ne ma ba xam mbër jaral na la lii. Ma ne ko bu doon demaa léegi stade damay génnaat dem. Waaw.
Adja bu Diop.
Taneewul de, mais Diop moo tax ma jéem a forcé Pour combat bi.
Ci le 20 joxal ma sama doom day teint noir, man ak moom dóor nañ faala ba muy bëgg a dee instant bi nii. Na ma wax rek moom nan la waajee combat am côté flocage yax yéen seen flocage, man ki leen koy defal jaaxal na ma côté flocage foo si toll.
Côté flocage moom yaa ma gën a xam, dañ koy defee na woon fa woon rek. Billaay, ndax Jóob moom jaral nañu lu ne, dañ koy jaayante, yaa ma gën a xam. Jóob moom toll na foo xam ne si ñun mënuñu ko sax wax. Barki Yàlla, man ba ñàkkurab laa dëkk ins bi, mais chaque combat damay ñëw. Billaay, lu mu xewle dama fiy def teew, lu mu laaj rek yaa ma gën a xam wax ji nag dama amul.
Mais moom dafa bëgg Diop 2 de, mais dafa ruus ne bu doon ay waay bu doon mbër mi cee yéen a am mbër faale ngeen di waajal programme mu nekk sargal Diop 2 ba ngeen ko dalee topp ak léegi sargal war na, mais naka ngeen di waajee programme bi ak fan lay amee, invité waale mbokki internet yi rek ak képp kuy topp yi.
Waaw, lii bi nag sargal Diop bi suñ ko dee waaj du combat bi moo tax ñu di ko waaj, mais ku lay bégal da nga koy bégal, te yàgg nañoo bégal nag bañ dekk ci 11e combat bay dugg ci 12. Waaw, moo tax ñu di ko bégal. Dañ ko bëggoon def sax jour anniversaire am, mais comme jour anniversaire am lendemain ba la anniversaire u Sëñ Saliou, te kilifa diine moom màggal ko rek moo la war. Léegi nag moo tax ñu yóbbu ko le 29 def ko centre benn braak, entrée 2000 francs, sargalaale ci suñu mbër. Waa di ko waaj nag, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, fi mu doon jaar ak ñun Yàlla na fa jaar ak ñun. Ah, di ñaanal Mor jàmm, Yàlla bu ko dara tëral, di ñaanal Jóob jàmm, ñu dem bëre ji ko départ yëmbal jëm dem duus jàpp waa ji daan ko ñibbi si waat. Sargal bi foofu ambiance la, di fi invité ñëpp nag, di ci invité kul kum kuy bëggee Jóob rek, bàyyiwuma la, dama bëgg nga ñëw teewal Jóob te xam ne foofu daal ku ko tàdde ñu la koy nettali dootoo ko defati, ndax waa mafia faala bu dëgër bi ñooy organiser Jóob di ko sargal, di ko tamit bégte bi mu ñuy jox ñu di ko delloo. Moom laa bëgg le 29 décembre na ko ñëpp waaj, te xamante ne incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla am naa ci yaakaar bu baax, ndax man moom li may wax chaque jour rek Tijaan laa, taalibe Seydi Aboubacar laa, waaw, te moom laay doon ba keroog may dee. Saay bu ma duggee Tiwaawoon, su ma duggee bërëbam, su ma fa ñaanee rek yaakaar naa suñu borom du ma neenal te musuma neenal. Ma koy ñaanal nag ndam di gën ci moom, di ko ñaanal ndam lu sedd guy, ndax chaque jour rek saay bu jëlee combat ñu ne diw mooy favori, te bu ñëwee def leneen. Waaw, ndax njool la, xale la, am na doole te am nañ yaakaar ci moom.
Fan yii guerre dafa yëngu diggante jàmm gën ak yëmbal, te njool mi moo ko waral. Yaa ngi ci biir wala xeexago?
Kan ak kan ñooy guerre?
Diggante jàmm gën ak yëmbal dëkk bi yëngu na.
Ah, ñun moom yëguñu ko, parce que ñun moom li ma la wax sànq rek au début, nit ki ngay àndal bu la yëgee rek da nga koy yëg. Tollootuma fu may nekk di def erreur wala may nekk ci mbedd bi naan yaa ma ne la maa ne la wala ma nekk di xeex, tolluma foofu. Nit laa, doomu aadama, mais jigéen laa, dama présenté wu dara ci réew mi. Naam nag dangay am ñoo xamante ne dinañ ànd ak mbër mi ngir siiw, dinañ ànd ak mbër bi ngir tur bi ko indi fii. Ñun bi ñuy ànd ak Jóob dara amut, yii yëpp amut, lii yëpp amut. Ñun ci commencement bi lañu ànd ak Jóob ba fi mu toll nii. Kon ñun amul dara lu ñuy prouver nit wala ñu nekk di ko xëccoo wala ñu di xeex, te xeex moom ak sa nawle sax, xeexook sa nawle sax nag doo nekk di xeex, ki ngay xeexal day nekk sa nawle, wala nga nekk fii am na leneen lu ñuy xeexee, maanaam nga kiliñ sañse ba rafet, xeeñ lu neex, li nga sol yaa ko moom. Kon jarul ngay nekk di xeex. Mbër bi am na fu mu la teg, dina la woo, lu muy def dina la ko wax, di ngeen yëgoo. Kon boo demee ci benn bi di xeex loolu da ngay manqué sa bopp.
Pertement la lu ci bëri. Xale yi nañ delloo si seen xel bu baax te xam ne xëy na làmb li ñu koy waxee rek, ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Gis ngeen bu ñu fi tegee làmb, mbër dina wax mbër loo xamante ni bu tëddee day jooy, waaye bu paasee paase na. Kon supporters yi delloo si leen seen xel, surtout ñaari dëkk yooyu, ah, diggante yëmbal. Nee naa man moom pareeguma ci guerre bi moom, mais ñoom bëgg naa ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci loolu. Adja, danga may ñëwal ci nga xamante ni mooy Ibou Ama.
Ibou Ama, du ma toog ak Adja Falla te jaalewu ma ko te masawu ma ko, ndax heure bu ma gisantee maak moom dina ma ne an sama yaay, donte sax lu chaque jour laay gisee ki nga xam ne mooy Adja Fall. Maa leen di masawu képp koo xamante ni yaa ngi koy dégg Ibou Ama, maa ngi koy masawu bu baax a baax ñëpp, surtout Père Malaw Seras, maa ngi ko koy masawu bu baax, di naan xale la, Yàlla na àggalee ndawam fi nga xamante ni mooy aljana firdaws.
Waaw, Feuz, dangaa dugg ci point bu am solo, mooy njool mi Ibou Ama, ñu koy wax fils de Malaw. Mu nekk nag ku ma jege, ku ma bëggoon, koo xamante ne ba tey mu ngi ci biir xol yi, ñu ngi koy jooy ba tey noppeeguñu. Sama doom la, sama rakk la, mais sama xarit la. Waaw, du def dara te tàgguwuma. Suñu ma tuddee rek histoire na wala mu xeex, mu am fu mu ma teg nag. Mais nag ndaw moom, sooy nekkee ndaw, Yàlla day bind ci sa jë fi nga war a jaar, li nga war a def. Bind na suñu fi ñuy yem bu yàgg. Kon dañ koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barke yonenti Yàlla Mohamed. Di wax yaayam, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla barkeel njaboot gi nga xam te ne ñoo des, Yàlla bàyyil ko ak ñoom te Yàlla yàggal ko fi, yàggal taxawaayam, ñu yàgg di ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla duñ ko mës a fàtte. Fils de Malaw duñ ko mës a fàtte. Ñoo nekkandoo woon fii benn baraak dipp mu nekk xale ba nu mu nekkee mag, mu nekk nit ku ñàkk problème. Ibou doo ko àtte, Ibou du xeex, Ibou ambiance rek la xam. Bëgg nag Ama Baldé ak Malaw papam, da ko bëgg ba gëmewu ko, mais nag bëgg doomu aadama surtout. Ibou dafa fonk doomu aadama, fu mu gis doomu aadama jox na la li nga moom, wàccee na boppam, suufeel na boppam. Xëy na nag Yàlla day def li gën rek, mais nag ñu ngi koy ñaanal fu ñu toll, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge fuuf. Di ko ñaanal Yàlla, duñ ko mës a fàtte ci àddina. Ndax bis bii bu ñu fi tolloo rek suñu xel day dem ci moom, ndax chaque jour rek mu ngi ci wetu mbër bi, mu ngi ko yéene jàmm, mu ngi ànd ak moom ci lépp, di ko encouragé. Kon tey jii xol yëpp day tooy, ndax mbër bi tey jii bu demee ba bëree wala mu open press te geesu gisul Ibou Ama, xolam dina tooy. Mais nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ndax li neex Yàlla, Yàlla li ko neex rek lay def, incha allah.
Aïcha papa, maa ngi lay nuyu di la ziar. Noo waajee li nga xamante ni mooy le 22 ak li nga xamante ni mooy le 29?
Salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp ñu fi toog ñëpp, di nuyu aussi site bi, internet yi ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan ñëpp. Ñun nag wax dëgg Yàlla suñu kàddu gaa sax du ci bëri, waaye dafa am lu ñu bëggoon a wax tuuti rek, te si jëmm ji moo tax ñu koy wax, muy Adja Fall. Nekk nit ku baax nag, di nit koo xamante ne dafa yàgg ak Jóob, di daj ci ay kombaam lu méttee métti métti, di ci dégg tamit lu nekk. Mu nekk koo xamante ne vraiment nit ñi ak ñi nga xamante ne ñu ngi sës ci mbër ñi war nañ jël ci moom exemple. Man de wax dëgg Yàlla yàgg naa dégg Diop te waaye moom mii moo ma ko présenté. Depuis mu présenté ma ko, wax dëgg Yàlla Diop nekk xale bu baax, ku yaru. Beneen bi ci topp mooy li ci ëpp importance, saa bu ma ko gisee waxtu julli fu mu jotee du ko raw, jox ñëpp cër nag. Li Adja Fall wax sànq rek, nit nag am na foo xamante ne boo fa àggee rek loolu Yàlla la. Xëñ na nag du njàmbaar wala du am doole wala du xeex wala du lenn, yar kase moo la fay yóbbu ak ñaan waajur. Ma bëggoon nag ñi nga xamante ne dañoo topp ci ginnaawam ñëpp ñu jël ci Adja Fall mi exemple. Nit boo dee ànd ak moom na nga ko jàpp, waaye dee ko jàppale, te lépp lu mu dugg lu nekk dee ci taxaw ak yaama miy toog. Ndax keroog bi Diop di def retour, dëgg Yàlla daf ci def moom it soog bu metti. Dëgg Yàlla man mii jóge naa sama kër dem ba këram dem seeti ko, fekk ko mu nekk ci état bu tar metti lool nag. Waaye boobu léegi taxul moom it mu bàyyi ba nii nii taxul mu wér, waaye saa yu déggee mbirum Diop rek day jóg. Te moom kese laa gis moom moo nekk nit koo xamante ne moo ko mën a yëkkati guddi yu toll nii ak par rapport ak ni mu mel nii. Kon donc loolu lu am importance la. Diop nag wax dëgg Yàlla maa ngi lay adressé benn mbir, mooy que ñaari jëmm yi toog dama bëggoon nga jàpp leen loo leen mën sa fukki loxo ak juróom. Te nag fii nga toll nii ak fii nga àgg nii Jàppal ni lépp loolu fa àggali, sa yar rek moo la ko may. Dama lay ñaanal nag le 22 incha Allah, yàlla na la Yàlla may ndam.
Ayca Falla, ñu tàggatoo ak mbokku internet yi rek ba beneen yoon.
Waaw, su balaa may tàggatoo, am na ñaari nit ñoo xam ne bu waroon nañoo ñëw, mais peut-être dañoo am empêchement, muy Ndey Musu. Moom tamit xaritu Jóob la, sama xarit la, sama doom nday la. Mais nag woowoon naa ko, mais dafa am empêchement, ak ku ñuy wax Ndaaga, moom tamit ku yàgg sonn ci Jóob la. Feuz, nee naa la woote ñu wuy nit ñi wuy si la, du bëri xaalis, du bëri alal, rafet jikko la. Te rafet jikko moom soo ko xasee def, amul kenn ku la ci mën a génnee. Ah, bu ñu àndee ba fii, yaakaar naa am na leneen lu ñu war. Yàqkat yi nag kenn mënu leen tere yàq, ñiy wax kenn mënu leen tere wax, ndax boo dugalee lii rek xam naa ne retour saaga yi moom dina ñëw, mais ñun pare nañ pour lépp. Gis nga kii, Yàlla dafa dogal moom damm bi, Yàlla ci moom la ko dogal. Mais toog naa ci retour bi ci moto, man la doon protéger, naan ma defaral ni nga toogee, ni nga toogee nii. Ndekete moom su ma jàllee dinañ ma woone ma kaay yóbbu ko hôpital. Léegi nag am na bu interview bu ñu defoon ko ñu Jóob, ma ne la Jóob bu doon bëre ñu laaj ko bakkan, ma joxe sama bakkan mu dem bëre ji indi ndam li, bu paree dem suuli ji ma. Foofu laa taxaw tey. Dama ne Jóob du sama mbër de, man Modou Lo mooy sama mbër. Jóob sama deret la, su jógee damay jóg, te bu laajee bii ma joxe ko. Dama ne Mor su fekkoon ne day gàllaaj ñu mu bañ a dem jëli, ñu ne bakkan rek ma koy joxe, Feuz tey ma joxe sama deret ak sama bakkan, Jóob dem daani Mor. Combat bi xam nañ fu ñu yóbbu te xam nañ lim ñu jaral, te Mor du moom moo ñuy téye. Yàlla na ko Yàlla may nag jàmm bu mu tëdd bu 22 ba mu laal suuf, bu ñibbee këram lay xam ni lu dëgg dangoy dëgg. Waaw, may ñaanal ñëpp jàmm nag, di gërëm nag samay dëkkandoo, ndax man awma du samay dëkkandoo, samay xarit, samay am di jàmm, samay nitu démba. Ndax gis nga lëg bu la ko olom na ko gërëmee cooy. Man samay nitu démb laa am, waxuma ñi ma jàpp tey de, mais man samay nitu démb laa am ci ñi ma jàpp. Ndax dama doon fo nit koo xamante ne Feuz li nga ma gis nii, bu ma demul sama kër, bu ma nekkul sama kër, dew ma ko ñoom kii, dew ma si ndey musu, aw ma feneen fu may dem. Maanaam ñooy ànd, ñooy defandoo lépp. Su may dem defar Jóob, dañuy ne ma carrément aj faala looy def, looy def pour ñu mën ko def. Ñu dem nag ba loolu jur ay mafia boo xamante ne ñu ngi ci di programmer su Jóob amee dara ñu di ko def. Mais open press bi dañuy waaj lu doy waar, loo xam ne xale du ko sol, loolu la ñuy waaj. Non non, kenn duñu tricher.
Man damay sol de.
Laay open press bi Feuz fexeel nga ñëw. Waaw, xale yi dinañ génn fu doy waar. Waaw, ma du ma fàtte nag sama mafia bi nga xam ne sama njaboot gi nekk ngaay, nga xam ne seen yaay rek la ñuy topp, ku ci mel ni Këlz Daas ah ak Njool, du ma leen fàtte, ñoom samay njaboot lañ te Jóob rek la ñuy topp, mooy Këlz bu Jóob de. Ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal mu fekkee combat bi. Di gërëm ñëpp nag, su ma limee damay juum. Di santaat samay waajur bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, Yàlla may ñu fekkee ak tal, Yàlla may ñëpp jàmm, ñu dem stade ci jàmm, ñibbi si waat ci jàmm, kenn bañ a am ndog-ndog, Yàlla bu kenn def kenn dara, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu ñibbi si waat ci jàmm, indaale ndam li ci jàmm. Ndax bu ñu amee ndam, yëmbal moo am ndam, ndax saay bu ñu génnee yëmbal day jóg. Àdduna ñi bëgg Jóob moo bari, kon Yàlla na ko Yàlla may ndam li gën ci moom. Di ko wax sama yaay ji, dinaa fa ñëw ñu waxtaan. Waaw, sama yaay ji nag dama ko bëgg te daf ma bëgg, ndax maay taaw, ku mu neex ak ku mu naqari kër ga maa fay taaw. Waaw, jërëjëf.
Ayca, jërë ngeen jëf, mi ngi noonu. Nee naa leen Adja Falla national, kooku moom nee naa sama mburu la, macha Allah, muy ku baax, muy ku yaatu, muy taalibe Cheikh boo xamante ne macha Allah jërëfot. Mi ngi noonu, wax na leen li nga xam ne mooy programme bi le 29 fële ca Gàlle Anondira bu yëmbal. Bu ko kenn fàtte, parce que programme la, ndax doomu yëmbal yi ñoo xewle. Yëmbal yaa tout, yëmbal yaa Jóob de, waaye yëmbal yaa Adja Fass, mais nag yëmbal yaa Feuz. Tey nag Souleymane, dañuy ñëw ci nga xamante ni mooy Fallou Tall, borom Zarak Vision. Yow frère, xam nga ni duma la ñàkk bañ a defal vidéo. Yàlla na sa jàmm yàgg, lépp loo xam ne invité waale ko ko.
Waaw, day ñëw indaale chute bi. Waaw, invité naa leen le 29, yéen moom yéenay sama invité d'honneur, incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu. Mame Fallou, Adja nee na nga ñëw indaale Zarak Vision, borom télé bu leer bi, waaye borom kàddu yi rafet yi, macha Allah. Boobu ba léegi kenn xeebu la. Ma lay ñaanal Yàlla, sama jëwriñ la, ndax moom taalibe Seydina Ousmane la. Aïcha, Yàlla na sa jàmm yàgg. Fall Taal, jërë ngeen jëf.